Ndeysaan, lu waaye doon jaay léegi mu lamb, ndeysaan.
Lac de Guiers.
Waxi mag dem na ndey taali.
L'arbitre est en train de rappeler.
Ndeysaan, arbitre baa ngi waaj a sifflé.
Du règlement aux deux protagonistes. Coow la bëri woon na.
Léegi arbitre bi sifflé.
Bëri woon na.
Ndeysaan.
Waaw. Siteu, Lac de
Ku ne Lac de Guiers.
Féete seen ndeyjoor.
Siteu moo féete ndeyjoor.
Moo féete seen càmmoñ.
Lac de Guiers moo féete càmmoñ. Ku ci nekk da ngaa boot sa cumbukaay.
Arbitre baa ngay waaj a soufflé de.
Ku ci nekk da ngaa boot sa cumbukaay, ndeysaan.
Lac de Guiers pare.
Arbitre bi continué ay siisam. Arbitre bi sifflé na.
Il est 21h17.
Waaw, arbitre bi sifflé na, ndeysaan.
Journée Jambar Production.
Diggante Siteu ak Lac de Guiers.
Novembre 2023, bu leen ko jaawale.
Ñu ngi lewtoo.
Diggante Lac de Guiers ak Siteu.
Combat bi daa nar a gaaw. Ah, Lac de Guiers mi ngi dox ci kawam.
Deux défaites, deux nuls, un sans verdict. Siteu 17 combats.
22h17 instant bi.
Am deux défaites, am quatre défaites. Boy Sey moo ko daan.
Attention.
Aliou Sey. Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Gouye Gui.
Diggante Siteu ak Lac de Guiers.
Ak sans verdict digganteem ak Baboy seen premier digganteem ak Premier combat ba.
Lac de Guiers a ngi dox ci kawam.
Siteu, Lac de Guiers.
Siteu a ngi arrière.
Lac de Guiers a ngay attaqué de. Comme ni mu ko waxee Nga xamante ne mooy signature bi.
Lac de Guiers mi ngi attaqué.
Nee na woon Siteu foo teg sa tànk dinaa ko fa fekk. Ndax da koy confirmer Siteu, Lac de Guiers.
Ñoom ñaar ñi ngi noonu. Siteu, Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Waa Guédiawaye kenn noyyee tut.
Mujjee daan.
Waaye waa Diamaguène tam kenn noyyeegul, ndeysaan. Siteu sànni na léegi benn góor waaye dalut.
Combat bi ni ma ko gisee nii.
Attention.
Dafa mel ni du yàgg.
Noot la yàgg.
Siteu, Lac de Guiers.
Siteu, Lac de Guiers.
Waaw, Siteu, Lac de Guiers.
Attention. Eh, Siteu door na léegi. Lac de Guiers tamit door na, ndeysaan. Lac de Guiers jël na coup bu dal.
Lac de Guiers jël na coup de.
Siteu yalmin bi.
Waaye Ndiaga.
Ndeysaan.
Dafa mel ni fi mu ne nii taloo ma.
Ndeysaan.
En tout cas ñaari mbër yaa ngi bëre, waaye ñaari mbër yaa ngi xeex. Lac de Guiers dafa mel ni li mu waxoon moom la bëgg a dégal. Eh, jàppante nañ de.
Siteu loolu la waroon a joué.
Jàppante nañ de. Siteu, Lac de Guiers jàppante nañ de. Y a une différence de combat.
Wala Siteu warul nangu jàpp.
Y a une différence de masse.
Dafa waroon a def.
Mais aussi y a une différence de palmarès entre Siteu et Lac de Guiers 2. Nee naa la Lac de Guiers 19 combats la bëre, am na li nga xamante mooy 14 victoire. Siteu, Lac de Guiers ñu ngay bëree lang de.
Siteu, Lac de Guiers.
Ñu ngay bëree lang de.
Da ngay bëre lang.
Di profité di nuyu mbokku téléspectateur Fissel Buzz ak suñu xalaat TV. Waaw, Siteu, Lac de Guiers jàppante nañ de.
Génn saaku yi.
Ah.
Siteu ngi door.
En tout cas
Lac de Guiers ngi door.
Ñu ngay xeex de.
Xeex bu sew la.
Waaw, ñu ngay xeex xeex bu sew.
Est-ce que Siteu warul génn saaku?
Ñu ngay xeex xeex bu sew.
Siteu jekkul de.
Est-ce que c'est le moment? Est-ce que c'est pas très tôt? Génn saaku yi.
Génn saaku yi.
Est-ce que c'est pas très tôt?
Génn nante lay doon.
En tout cas kii di Lac de Guiers, ku ne xam na ne moom du feewoo bésam.
Déedéet.
Bésam du ko foowee de.
Lac de Guiers koy door.
Lac de Guiers a ngi koy door de.
Siteu jàpp na.
Waaye Siteu jàpp na de. Siteu jàpp na de. Lac de Guiers a ngi koy door. Lac de Guiers a ngi koy door. Lac de Guiers mi daa mel nat na Siteu de. Door yi saf na kay.
Mais Siteu jàmbaar la de.
Waaw, lii lañ soxla ci combat VIP. Siteu nga koy dajale, waaye Lac de Guiers mi jàppul de. Siteu, Lac de Guiers.
Waaye bëre bi daa ngi bëre, ndeysaan. Waaw.
Waay waay, bëre nañ, xeex nañ.
Bëre nañu, xeex.
Ah.
Jëlante nañ ay coup de. Doorante nañ de.
Doorante nañ, ndeysaan. Siteu nga yóbbu gàllaaja, ndeysaan. Lamb jee metti.
Siteu mi ngi génne, bëgg a génne deuxième souffle bi. Moo tax mu ñëw ba fii bëgg a lijjanti war gàllaaj yi. Taxaw bi mu taxaw nii yëpp dafa am lu mu daj ci diggante jàppanteem ak moog Lac de Guiers, mais ci diggante bi lay jéem a Dégager waat souffle bi, mais parce que Lac de Guiers mi bëre poids lourd la. Mais en tout cas Siteu pour l'instant waneegum na jom ak jàmmaar.
Parce que premier souffle bi dafa war a génn. Arbitre soufflé waat na combat ba de.
Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan.
Diggante Siteu ak Lac de Guiers. Hey.
Lac de Guiers.
Ñoo ngay lewaatoo de. Lac de Guiers moom ngeen jàkkaar lool. Siteu moo leen woon ginnaaw.
Siteu, Lac de Guiers.
En tout cas fi mu nekk nii, ñaari mbër yi kenn mënagu leen wax dara.
Dëgg la.
Ñu ngi bëre, Ñu ngi xeex.
Ñu ngi xeex.
To lii dañ koo soxla ci combat VIP.
Waaw.
Dañ koo soxla ci combat boo xamante ne combat espoir la. Te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi koy def jamono ji ñu toll. Moo gën ñu ñëw siffler combat bi rek, deful sax li nga xamante ne mooy 30 secondes jeex. Dañoo war a bëre, war a xeex, waaye bu mu diire diire boo xamante ne amateurs yi wala supporters yi dañuy toog ba dootuñ mën a toog. Waaye loo ci mënta dégg, Lac de Guiers mu ngi bëre, Siteu lu mu ngi bëre, kon li ci kanam rawuli bët. Aja jërë ngeen jëf. Eh, Siteu door na de, Lac de Guiers a ngay fayeeku.
Door na.
Siteu, Lac de Guiers, mais différence de poids.
Lac de Guiers bu xeex ci kaw Siteu day
dafa mais différence de poids da cee feeñ. Ndiagaye Sarr, maa ngi la koy wax, différence de poids da cee feeñ. Lac de Guiers bi mu jàppante ak poids à Siteu, Xam na Siteu lan la indi.
jàppante léegi.
Kon fi mu nekk nii, lépp lu muy bëre ci lambam mu ngi koy calculer.
Siteu, Lac de Guiers.
Mu ngi koy limité. En tout cas ñu ngay delluwaat fa nga xamante ne fa lañ jóge woon.
Jàmmaarloo TV, abonné leen.
Waaw, Siteu, Lac de Guiers, ñaari jàmbaar, les deux protagonistes.
Siteu, Lac de Guiers.
Eh, Lac de Guiers a ngi koy sekatal de, ndeysaan.
Lac de Guiers, Lac de Guiers.
Nee naa la jamono ji pression yëpp ay yéeg ndeysaan.
C'est la lutte sénégalaise.
Waaw, Lac de Guiers, Siteu.
Siteu génn na saako.
Siteu génn na saako yi, benn tànk bi génn na.
Siteu, Lac de Guiers.
Ndeysaan.
C'est la lutte sénégalaise.
Ba Siteu du génn saako.
Ndeysaan. Merci.
Door na.
Merci à tous ceux-là qui sont en train de nous regarder à travers les différentes plateformes.
Lac de Guiers. Siteu jege na saako.
On est en train un tant soit peu de vous faire vivre la lutte sénégalaise dans toute sa splendeur. Waaye Siteu génn na saako yi, c'est normal. Arbitre soufflé waat, ñu dellusi waat ci géew.
Normal ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ñaan ñëpp.
Ñu ngay bëre, ñu ngay xeex, c'est normal.
Siteu day jël avertissement.
Siteu day jël avertissement, waaye nii muy bëre nii noonu la war a bëree, c'est normal. Ni muy bëre nii noonu la war a bëree. Adversaire bu mel ni Lac de Guiers, poids bi mu am ak taille bi mu am, c'est normal nga bëree ak moom nii. Ay waaye arbitre soufflé waat na de. Siteu, Lac de Guiers, bëre nañ 7 minutes 6 secondes. Ay yaa mbayang lum.
Bëri nañ 7 minutes.
Siteu, Lac de Guiers, ndeysaan.
Siteu, Lac de Guiers.
Eh, Lac de Guiers cokaas na de.
Siteu, Lac de Guiers.
Siteu, Lac de Guiers ndeysaan. Lac de Guiers ngi dox ci kawam ndeysaan.
Ne woon na dinaa dem bu arbitre soufflé, fu mu teg tànkam dinaa ko fa fekk, waaye avec la conscience tranquille, avec la patience. Mais dafa mel ni loolu la Lac de Guiers bëgg a appliquer fi mu nekk nii. Mu ngi bëre, mu ngi xeex, mais lépp lu muy def mu ngi xalaat Siteu mu ngi koy dugg si, et c'est normal parce que différence de poids am na ci, différence de taille am na ci, différence de palmarès am na fi. Waaye aussi mbër dafay am foo xam ne bu mu la fa xasee yegg, doole mënatu fa dara, mën a bëre yegg mënatu fa dara, par la force da ngay daanu. En tout cas ñoom ñaar ñëpp ñuy ay ñaari jàmbaar, waaye journée bi aussi ay jàmbaar teg ko, parce que boo nee Jàmbaar Production rek mel na ni journée bi wuyu si na li nga xamante ne mooy tur bi. Ñu leen di féliciter ci journée bi, en tête ki nga xamante ne mooy Mansour Ba. Tito laaw na de, Tito laaw na laaw bu dal, waaye Lac de Guiers sani na waaye dalul de.
Lac de Guiers day méb doo ko door.
Siteu, Lac de Guiers.
Siteu, Lac de Guiers.
Siteu, Lac de Guiers. Li may xalaat ci combat bi, yaakaaruma mukk ci kaw suuf mu am, yaakaaruma ko. Mais est-ce que Siteu bu lamb ji jeexee sax par décision arbitrale, est-ce que Siteu du am ndam ci li nga xamante ne mooy digganteem ak Lac de Guiers 2?
Siteu, Lac de Guiers ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan. Siteu moo féete ndeyjoor, Lac de Guiers féete càmmoñ. Lac de Guiers sànni na léegi benn gauche waaye dalut. Waaye Siteu mi ngi taxaw di ko déglu ndeysaan. Nee naa la jamono ñu toll nii géej waaye noyeetuñu.
Da koy déglu.
Waaye jàmm gën noyeetuñu ndeysaan.
Mooy li ma la wax sànq rek, Lac de Guiers waxoon na ne num ni mon di demee man damay ñëw, waaye ni may ñëwee man dama koy xool, dama koy calculer.
Kii ne mu mel ni ñu ngi laawante laaw yoo xamante ne ku ci jël coup perdu rek musiba mën naa am.
Siteu da bàyyi public bi te bëre.
Waaw.
Bëre spectacle bu ko ci diggante.
Ndeysaan, mi ngi noonu ndeysaan. Ngeen
Loo mën di wax tey, Siteu da ngay xam ne tey mu ngi ci combat bi, mu ngi concentré wu ci combat bi, parce que boo koy xool mu ngi arrière, waaye mu ngi liir adversaire am ci kaw ba ci suuf. Boo xoolee combat bi da ngay xam ne Siteu mu ngi liir ki nga xamante ne mooy adversaire am, waaye Lac de Guiers mi dafa neexul a bëreel.
Siteu door na inte.
Neexul a bëreel de, ñoo ngay xeex de. Siteu mbaa doo gënaat saaku yi.
Lac de Guiers koy sëqatal.
Siteu mbaa doo gënaat saaku yi.
Lac de Guiers di bëre ci lang, Lac de Guiers da ko taf.
Bëre lang la, bëre lang la. Lac de Guiers cokaas na, Lac cokaas na, boobu dal na de.
Dal na kay.
Boobu dal na de. Siteu Lac de Guiers.
Na ku ndeysaan.
Waaw, daa bëgg a jeexal.
Siteu jeexal na ko. C'est la mi-temps ndeysaan. C'est la mi-temps. Eh waaye lamb ji neex na waaye. Kenn Siteu waaye kenn du Lac de Guiers tamit ndeysaan. Ndax bëri nañ c'est la bëri nañ mi-temps bi ndeysaan. Ndeysaan, deuxième mi-temps baa ngi noonu di waaj a commencé. Diggante Siteu ak Lac de Guiers ndeysaan. Abi baa ngi waaj a sifle waat ndeysaan. Bëri nañ ba mi-temps ndeysaan. Lac de Guiers moom ngeen jàkkaar lool. Waaye Siteu moo leen wan ginnaaw. Nee naa ku nekk da ngaa wër sa da ngaa bor sa cumbukaay ndeysaan.
Parce que dafa mel ni ki nga xamante ne mooy Siteu ak Lac de Guiers ñëwaat nañ ci li nga xamante ne mooy ci digg géew bi. Arbitre baa ngi xool ñaari mbër yi ndax laalaatuñu li nga xamante ne dafa tooy. Arbitre baa ngi waaj a soufflé. Arbitre soufflé na combat bi gannaaw ba ñu bëree 10 minutes, mu dese leen 10 minutes. Ki nga xamante ne mooy Siteu am na benn avertissement. Arbitre woowaat na ñaari mbër yi. Lac de Guiers moo féete seen càmmoñ, Siteu seen ndeyjoor. Comme dab Lac de Guiers mu ngi koy artal, waaye Siteu déplacement lay def. Mu mel ni bëre bi bëre lang moo ko gënal. Siteu Lac de Guiers ñoo ngay lewaatoo de. Waaw, ñoo ngay cokaasante, jàppante nañ benn yoon, waaye bañ ca génnee jàppante waatuñu boobu ba léegi. Waaye loo leen ñu mënta xam, bëre nañ li nga xamante ne mooy 10 minutes, mu dese leen 10 minutes. Waaye yaakaar naa ne lamb ji nit ñi xalaatuñu ko ci li nga xamante ne mu jeexe ci décision arbitrale. Quelles que soient les circonstances, quel que soit alpha, jël dafa war a am muy diggante Siteu ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2. Waaye ñoo ngay lewaatoo ba léegi. Siteu Lac de Guiers ñoo ngay lewaatoo. Siteu ngay xeex de, Siteu ngay xeex. Siteu Lac de Guiers, Siteu xeex na de. Siteu mi jël na ay responsabilité am. Jàppante nañ. Siteu Lac de Guiers, Siteu Lac de Guiers jàppante nañ de. Waaw, Lac de Guiers jàpp na ñaari loxoom, waaye Siteu benn loxo bi la jàpp, beneen loxo bi mu teg ko ci loxo Lac de Guiers, ndengeeñ ko ci bopp. Waaw, Lac de Guiers a ngay door. Siteu nga koy jéem a plaqué, mais dafa diis. Est-ce que dina mën a dem? Waaw, Siteu Lac de Guiers. Arbitre soufflé na de, arbitre soufflé na. Lu xew ardo wala lu xew? Am na li xew de. Ardo la kay. Waaw, Siteu dem na ardo. Siteu day dem ardo. Day dem ardo.
Daa dem naa ni soow. Ni ko Sali Yàlla waxee, dafa dem naa ni soow.
Waaye bëri nañ lu doy waar, bëri nañ lu métti.
Ndeysaan. Ndeysaan, jóge na ardo moom Siteu ndeysaan. Waa Siteu waaw. Siteu day nappaate. Mi ngi napp Lac de Guiers.
Waaw, Siteu Lac de Guiers. Arbitre ba soufflé waat na de. Ba Siteu demee ardo ba ñëwaat. Siteu Lac de Guiers bëre nañ 2 minutes 35 secondes. Gannaaw ba ñu bëree 10 minutes dem match nul, xaw ma dem repos naan ndox ñëwaat. Siteu Lac de Guiers ñu ngay lewaatoo de. Jàppante nañ sànq waaye jël amul.
Siteu, Lac de Guiers. Siteu, Lac de Guiers, ñoo ngay lewaatoo de.
Siteu, Lac de Guiers ñu ngay leewtoo. Arbitre bi woowaat na leen. Daa mel ne Siteu deret ji day yaram bay tàng. Nee na bakkan bi rek ba dee ndeysaan, mi ngi noonu yalmin bi.
Siteu nee na bakkan bi la fi bàyyi.
Deret ji déggal déggal xale yi ndeysaan. Waa déggal ba suba teer yi. Waaw. Ndeysaan marqué na seen mbër, dem na ardo ndeysaan. Dem na ci ardo ñaari yoon. Waaye taxul supporter yaa ngi yëngal naan Siteu Siteu la. Ndeysaan Siteu ngi noonu, jóge na ardo ñëwaat. Xam naa fi loon nàcc mooy nàccaat, moo tax mu delluwaat ardo. Ndeysaan instant bi stade bi nee na teg, waaye Siteu yi des fois ñu yëngal. Ñoom nee naa dañoo amee confiance. Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan ginnaaw seen diggante.
Waaw, arbitre sifflé waat na de.
Lac de Guiers ma ngay def Ma ngay looto looto bu gaaw.
Lac de Guiers. Lac de Guiers, Siteu. Hey hey, Lac de Guiers, combat bi bu niilee.
Dafa war a jeex.
Lac de Guiers, combat bi bu niilee. Bu niilee wala mu jeexe décision arbitrale. Bu niilee wala mu jeexe décision arbitrage. Hey, waaye Siteu gauche bi na ko Lac de Guiers moytu. Bu dalee musiba la de. Bilay boo ko wedee laajal Zos. Siteu, Lac de Guiers ñoo ngay damante baaraam de. Ku ne ngay déglu sa borom. Am na li ko Siteu di wax. Am na li ko Siteu di wax de. Eh, am na li ko Siteu di wax de. Ñoo ngay xeex de. Waaye xeex ba saxul. Njaga, ñu ngay xeex de. Eh, mu ngay door de. Eh, la ilaha illallah, ñoo ngay xeex de. Ñoo ngay xeex.
Ña ngay xeex ñoom ñaar ndeysaan.
Ku yi may gis.
Oh.
Ku yi may gis ñu dem à l'air.
Ku mu dal.
Mbor buñ ci dal ci suuf lañ lay fore. Li ci kanam rawuli bët. Ku yi may gis ñuy dem à l'air, mbor muñ ci dal ci suuf lañ lay fore. Billaay walaay. Siteu, Lac de Guiers bëre nañ 5 minutes, mu des 5 minutes lamb ji jeex. Bëre nañ 15 minutes diggante Siteu ak Lac de Guiers fii ci arène nationale, journée Jambar Production, le 19 novembre 2023. Siteu, Lac de Guiers. Siteu, Lac de Guiers, brassement de bras. Siteu nga koy nat de, waaye Lac de Guiers mu ngi ne jag di xool Siteu ci biir bët, mu mel ni da koy liir. 5 minutes moo des, bëre nañ li nga xamante ne mooy 15 minutes 42 secondes. Waaw waaw, Siteu, Lac de Guiers, li ci des bareetul, waaye ñoo ngay xeex, ñoo ngay xeex de. Eh, ñoo ngay xeex. Siteu, Lac de Guiers, ñoo ngay xeex de. Eh, Siteu ngay door de. Siteu ngay door de. Ay waay, bii combat nee naa la bëre nañ, xeex nañ ñoom ñaari mbër yi rek, waaye ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers, ah, ñëpp nee nañ moo war a jël ay responsabilités am. Jàppante nañ de cette fois-ci, waaye Lac de Guiers amul ngem. Siteu ni mu ngemoo, Lac de Guiers mënta jàpp ci ngem li. Lac de Guiers jàppul de. Lac de Guiers jàppul. Lac de Guiers jàppul de. Ngemu Siteu bi, Ndiaga Star, mënuñ koo jàpp. Xaw ma nan la ngemoo, waaye jaaxal na ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers. Mu ngi jéem a jàpp, waaye ngemu Siteu bi neexut a jàpp. Waaye loo leen ci xamul, ñu ngay bëre, ñu ngay xeex. Mu mel ni lii gëj nañ koo gis ci ay poids lourd, journée boo xamante ne dañoo ñëw Teg li nga xamante ne seen bakkan ñoom ñaar ñëpp. Ki nga xamante ne mooy Siteu nee na bakkanama fii des waaye du daanu. Ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers nee na aussi combat bi du combat bu muy foowee. Ne woon na bu ma ñëwee ci stade dinañ xam ne man dama lamb si, waaye tam dafa am loo xamante ni Sénégalais yi dañ ko koy jowee, muy Lac de Guiers da ngay niil doo bëre, mais ni muy bëree nii jàmbaar la, waaye dafa am foo xam ne Sénégal yi dañ ko faa xes a dekkaloo ba pare. Moo tax combat bi digganteem ak Siteu, même bu jeexee par décision arbitrage, ça sera un défi encore à relever pour ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers numéro 2. Waaye loo ci mënta jàpp, ñëwul tey teye boppam, mu ngi xeex, mu ngi bëre, waaye xeex bi da koo limité, bëre bi aussi da koo limité. Ki nga xamante ne mooy Siteu, yaakaar naa li mu war a bëre rek lay bëre ci jamono jii ñu toll, parce que Siteu mu ngi xeex moom tamit, mu ngi jàppante, waaye aussi mu ngi def li nga xamante ne mooy déplacement latéral, bañ a taxaw ci benn côté pour jeexal fa bëre ba, muy loo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ñu ngay joxe. Waaye temps bi, bu leen fàtte ne 2 minutes moo des ci temps bi, li nga xamante ne mooy lamb ji jeex. 2 minutes moo des lamb ji jeex. Waaw, Siteu Lac de Guiers. Waaw, arbitre soufflé na de, nee na ñëwaat léegi géew gi.
Waaw, ebi combat. Ndeysaan, bëri nañ 7 minutes ndeysaan. Day delaat ardo ndeysaan. Yaram bee tàng. Ndeysaan. Ndeysaan, Siteu ngi noonu ndeysaan, jóge ardo waat ndeysaan, mi ngi noonu. Léegi arbitre bi sifflé waat. Di wax bëri nañ 7 minutes 42 secondes ndeysaan.
Gannaaw ba Siteu delloo ardo.
Arbitre baa ngi waaye sifflé waat.
Na de.
Arbitre bi sifflé waat na ndeysaan. Instant ni dernier temps lañ nekk. Combat bi dañ koy bëre mu jeex, ndax Siteu bu jeexee fii mooy ñàkk, ndax am na benn avertissement ndeysaan.
18 minutes 50 secondes. Waaw.
Ndeysaan.
Siteu Lac de Guiers. Waaw.
Ndeysaan, Siteu Lac de Guiers.
Lamb ji par décision arbitrage lay jeexee. Bu jeexee nag, ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers dina gagné par avertissement, parce que Siteu am na avertissement. Waaye lamb ji presque jeex na, ay secondes rek a ci des. Waaw, Siteu Lac de Guiers. Oh, lamb ja, Siteu nee na kaay jeng tànk yi, Siteu nee na ko kaay ci tànk yi. Siteu Lac de Guiers, Siteu Lac de Guiers. Waaw, arbitre nee na bëre leen, arbitre nee na bëre leen. Siteu Lac de Guiers day niil. Lamb ja jeex na, combat ba jeex na. Waaw, day niil. Combat ba day jeex, combat ba jeex na de. Siteu Lac de Guiers, combat ba jeex na, combat ba jeex na. Waaw, oh, mais temps ba jeex na Ndiaga, temps ba jeex na.
Temps bi jeex na. Bëri nañ, attention, jàppante waan nañ, jàppante nañ. Siteu am na ngemb, ñu xool li xew, waaye Lac de Guiers mu ngi ko ndengeñ. La ilaha illallah. Siteu, Siteu Lac de Guiers. Oh, ña ngay bëre ndeysaan. Lac de Guiers.
Ndeysaan.
Siteu dugal na bopp bi de, waaye est-ce que bopp bi dina mën a génn? Temps ba jeex na.
Temps ba jeex na.
Temps ba jeex na.
Oh. Temps ba jeex na ndeysaan. Temps ba jeex na.
Temps ba jeex na.
Ñu xool ba xam arbitre li ñu wax.
Waaw, ñu xool.
Parce que waa ñu
Ñu xool temps bi lu ñu. Ey waay. Siteu ngi noonu ci ardo ndeysaan. Ñu xool luy xew.
Ba xam li xew.
Ndeysaan, Siteu ngi noonu di delluwaat ci biir géew bi. Dañuy bëre waat wala temps bi dafa jeex?
Daa mel ni temps bi jeex na.
Dafa mel ni temps bi jeex na wala arbitre dañuy bëre waat. Dañuy bëre waat.
Waaw, arbitre nee na leen temps ba jeex na.
Oh, mi ngi noonu ndeysaan. Lac de Guiers gagné na par décision médique, par décision arbitrage ndeysaan. Par avertissement la gagné ndeysaan moom Lac de Guiers. Waaw, ndeysaan.